Ku doon laajte Faali ngooy yegsi na, dëgg la. Képp kuñ fi doon jiiñ borom jaaro bi nekke doonoo ko, dañ la doon naax. Ponkal maa ngi kookan la Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, bu efficace bi, jaaro bi nga xam ni boo ko takkee sa wërsëg yépp ay ubbeeku, ñàkk tàggoog ak yow ba faw. Maa la ko wax, Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, Sénégal xam nañ ko de, waaye diaspora bi moom rek la ñuy waxtaanee. Maa la ko wax ki rasulilaay, Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, listixaar ak seet moo ci toog, day càmbar say mbir te lépp lum la wax jàppal. Bayre bu kenn dut naa table, mag ñi xam nañ ko ndax moom rek la ñuy jëflanteel. Ak bayre boo munti xalaat mu ngeek moom. Ay nomba kéemaan, nomba yoo xam ni kaaraange moo ci gaaw, ay nomba yoo xam ni boo ko takkee sa ndigg lépp lu la nar a dal sa yaram da koy sentir. Assurance la lii di nopp, bokk na si ay mëninam. Képp koo bëgg ba yaakaar ni mënoo see jot, bul hésiter, seet si ko gaaw. Yow mi bëgg a tukki wala nga nekk Europe bëgg a ñibbis wala nga am jafe-jafe kayit, say mbir dëgër lool ba jaaxal la, seet sil gaaw Serigne Modou borom jaaro bi mu assuré la ko. Faiblesse sexuelle, hémorroïde bu nëbbu ak bu làkku, nit ki amee la bor bañ la kaa fay, moo ci gaaw. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, fekk ko gaaw Dakar, Kër Massar, robinet Malika Montagne, Touba Daaru Marnaan, ancien garage Dakar bi, Kaolack terrain Boustan, wala nga woote ci 76 244 36 40, 77 981 69 29. Serigne Modou borom jaaro bu baax bi, dëgg dëgg yaay taalibe Serigne Saliou bi, loolu laal mu am barke.
Ada Fass du borom Ndakaaru de.
Ada Fass borom Dakar.
Ndakaaru amul borom.
Ah déet, loolu nag boo koy wax moom gars yi il faut xam naa ne bu nu seetaanee vidéo yi moom commentaire yi moom dinañ la corriger.
Kan moom moom Ndakaaru?
Ada Fass mooy borom Dakar.
Léegi ana Gris Bordeaux?
Gris Bordeaux.
Waaw.
Mi ngi Fass.
Ana Serigne Ndiaye?
Mi ngi Fass.
Xam nga Ndakaaru kan moo ko moom?
Waaw.
Ku am fulla ak fayda. Ku ko am mbër.
Loo bëgg wax foofu?
Mbër mu am fulla ak fayda moom moom Ndakaaru. Mbër da ngay am fulla am fayda, xam li la Yàlla jagleel nga téye ko ñaari loxo.
Daa mel na am na loo laxas bëgg ko wax te leeru.
Dinaa la wax ñaar. Adduna bu fër yombee sëgg jafe.
Dëgg la.
Léegi nag bu la Yàlla mayee ndigg lu baax loo mën a fore, booy forforal ba doyal rek.
Ada Fass Lac de Guiers 2, gis nga ni combat bu war a taxaw la.
Loolu du làmb ju neex.
Lu tax nga wax loolu?
Darul combat bu neex. Gis nga bëre bu ñu bëggee bëre di neex, ñaari mbëre bu ñu ëppantee 10 kilos.
Est-ce que am nga yaakaar ni Ada Fass mu Lac de Guiers mu taxaw rek ndax Ada Fass mën na ci moom dara?
Déglu ma, loolu darul làmb. Ada Fass moo ëpp ndoxtu Lac de Guiers 2. Lac de Guiers moo ko sàcc doole. Talat
Cela veut dire?
Talat camion béton la. Du fi mu taxaw lay taxaw na yëng, amul arrière amul avance, daan yëng rek.
Mais combat Lac de Guiers ak Ada Fass bu taxawee, ah Lac de Guiers moom mooy diriger.
La kan?
Lac de Guiers.
Ku muy diriger?
Ah Lac de Guiers mënul diriger Ada Fass.
Oto buy diriger, oto buy avancé da ngay am première.
Mais xanaa na yow kon da nga jàpp ne arbitre bu sifflé Ada Fass mooy ñëw dox ci kaw Lac de Guiers di ko diriger.
Lat oto benn vitesse la, arrière rek lay def.
D'accord. Point boobu nu laal fa tuuti rek. Diggante Alioune Seye 2 ak Eumeu Sène, coow li bëri na, war nañu bëri waruñu bëri. Lu tax Alioune Seye 2, lu tax Eumeu Sène nanguwul Alioune Seye 2 mu génn def sortie nee leen carrément man bañu ma Alioune Seye 2, saa bu avance bi ñëwee wala ñu jubóog sama staff damay bëri. Lan nga gis ni combat Alioune Seye 2 Eumeu Sène lu ko tere taxaw?
Mag ku ko dajal mu daj boppam.
Comme cela veut dire?
Mag laa wax. Si lëndëm ku ko dajal mu daj boppam. Eumeu Sène mag la. Xam na fi mu jëm, xam na fi mu jógee. Eumeu Sène toogoon na fi 5 ans amul combat. Essence sax daaw ko am, kenn ku ko daan dimbali. Bu fekkoon daa nekkoon mag mu ñàkk fayda toog ci grand place ba jouer pari foot, kon heure bi du Eumeu Sène dama retraite. Ay preuve la def te day maye chance, te chance risque la.
Waaw d'accord. Léegi Alioune Seye 2, gis nga ni bu bëreeg Eumeu Sène, moom nee na su ma bëreeg Eumeu Sène nan ma jox Eumeu Sène, su ma bëreeg moom dama koy juumloo te 2026 damaa war a nekk roi des arènes.
Li ci kanam raw li bët, loolu du débat. Gumba neex na baat jant sono.
Non, Alioune Seye li mu wax dafa am fu mu ko teg.
Déggoo li ma la gën a gumba neex na baat jant sono. Li ci kanam raw li bët. Eumeu Sène a ngi fi, Alioune Seye a ngi fi. Problème bi du problème Alioune Seye de, promoteur bi na fay Eumeu Sène li mu bëgg.
Yaakaar nga ne foofu la combat bi tagee?
Foofu la tagee kay.
Diggante Eumeu Sène ak Alioune Seye 2, promoteur yi ñoo nanguwul fay li tax combat bi tax.
Waaye Eumeu Sène lu muy doyee ay 50 millions 40 millions jamono bi ñu toll nii, Eumeu Sène du mu rum 50 millions.
Alioune Seye 2 war na laal ci millions yi, moom it war na dugg na cour des grands daal.
Alioune Seye dugg na cour des grands. Waaye tey bu doon ci armée, da nga naan caporal ak adjudant chef.
Dëgg la.
Ñaata garaat moo dox seen diggante?
Kuy caporal bi?
Alioune Seye 2.
Mooy caporal bi.
Waaw.
Kuy adjudant chef?
Eumeu Sène.
D'accord.
Ku bëreeg Bombardier daan ko ñaari yoon. Bëreeg Balla Gaye daan ko ñaari yoon. Daan Sa Thiès benn yoon.
Mais palmarès Alioune Seye 2, macha Allah, palmarès bu baax la.
Nagu 200 000 ak nagu 1 million daa bokk.
Kon lan nga bëgg a wax?
Ah.
Lan nga bëgg a wax?
Ñi Eumeu Sène daan moo gën a riis.
Ok, d'accord.
Maa daan Balla Gaye deux fois, daa doy sëkk làmb. Ñoo xamante dëgg. Eumeu Sène tey ku ko bëgg a bëri loolu da nga ko war a fay xaalis. Bëgg a bëri Eumeu Sène bëri la màcc may la boy sens nga bëgg koo naxee ay 30 millions, 40 millions, xanaa Eumeu Sène amul ay mbokk.
D'accord. Léegi nag dañuy dugg directement ci combat bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaar encore. À part combat roi des arènes bi, bokk na ci combat Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Daj dëpp gi. Reug Reug dégg nga ay sorteem li mu wax yëpp. Boy Niang tamit dégg nga ay sorteem. Maanaam taxawaayu Reug Reug ci làmb tey, diggante mook Boy Niang lan la?
Xam nga Reug Reug dafa gëm boppam. Tamit xanaa man doole ji nekk ci xale da ngay dem ba doo am xel. Tey la Reug Reug li muy wax yëpp wax ko pour lan? Day jaay bis bi ak gëm boppam.
Reug Reug nee na 3 minutes ma daan ko.
Waaw, gëm-gëmam la, d'accord naa ci li mu wax.
Yow d'accord nga, mais Boy Niang d'accordul, parce que Boy Niang nee na man ñi ma mës a bëreel ñëpp amul sama benn morom bu ma ma sepp. Te saa bu arbitre li lépp loo mënti wax si ginnaaw saako nga koy waxee, mais buñ tëjee barrière bu arbitre sifflé nga xam ni man maa la man.
Xam nga Boy Niang bukki timis la. Boo ko dàqee bul nelaw day ñëwaat. Waaw. Maa taxaw boo Reug Reug bu ko neexee am na droit mu ne ma maa mën Boy Niang ci làmmiñ, waaye dugg guñ ci géew ba. Tey combat boobu Reug Reug moo gën a gàtt ay cër.
Mais Reug Reug jàpp na ni lijjantali Boy Niang ba pare bëri na ak moom daan ko pare, Ama Baldé moo des.
Non, avec manière, loolu ngëm-ngëm la. Waaye bu fekkee da ngay dem làmb ja dañ may daan, jarul ngay lekk avance bi. Da ngay gëm ni yaay daan, yaa man, yaa ëpp doole ba gis leneen. Boy Niang tey moom daa jàpp ni moom it daa jàpp ni moo mën Reug Reug.
D'accord. Nan nga gisee Boy Niang dem entraîner ji bu ñëw indaale forme boo xamante ni am na ñu bëri ñoo xamante ni dañoo xam làmb, nee nañu musuñoo gis forme bu mel ni ci Boy Niang.
Léegi nag xamal moo des fulla. Boy Niang foog mu jixaat ak Reug Reug.
Nee na waa Pikine dama leen ameel bor, xam naa li ma mayoon li ma amoon te dama koy jëliwaat.
Waaw, mooy jixaat bi. Mooy jixaat bi, foog mu jixaat ak Boy Reug Reug pour mën koo daan. Foog mu xeex ak Reug Reug. Boy Niang tey combat bii ku ko indi làmb ja moo gën a gudd ay cër, fausse garde la. Si relance am la war a bëre ak Reug Reug. Di ko remise. Di xeex ak moom, di ko remise, di déplacé wu ba Reug Reug mer mu doog koo daan. Defoon naa benn vidéo bu man benn vidéo avant combat Reug Reug Sa Thiès. Man ne Sa Thiès yow laay conseillé. Képp kuy bëre Reug Reug sa yel ba sa naq da nga ko caabi law ba.
Kuy bëreeg Reug Reug.
Waaw.
Sa yel ba sa naq na nga ko caabi law.
Caabi law bi waaw.
Lu ko mooy mu egg fa.
Lu ko mooy bu fa àggee lool daan la, loolu la mën. Boy Niang dafa war a xeex combat bi, Boy Niang dafa war a xeex, dafa war a corriger Reug Reug. Waa ji nee na moo ko man, moo ko ëpp doole.
Da ko défier daal.
Da ko défier. Léegi nag Boy Niang daa ñëw war a taxaw xeex ak moom comme Liss Ndiago ni mu def Pokola. Xam nga góor ak góor la rek, góor jàpp ci góor la. Boy Niang tey gis nga combat Liss Ndiago Pokola, loolu mooy combat Reug Reug Boy Niang.
Liss Ndiago Ok.
Pokola. Gis nga xeex bu métti boobu noonu.
Bu fa amoon.
Parce que Pokola dafa bëggoon jàpp si Liss Ndiago.
Yaakaar nga ko si combat bi. Ah.
Liss Ndiago di déplacé wu di ko jam ay gauche ay droite.
Est-ce que yaakaaroo Reug Boy Niang mën na indi xeex Reug Reug juyaloog moom jàpp bëri, parce que Reug Reug bëri bi lay wër.
Reug moo gën a gàtt ay cër.
Du xeex ak moom.
Njool boo gis nga làmb. Làmb dafa am réalité. Réalité bi mooy njool. Li nga sutee ñu mbër mi njool si njoolaay loolu ngay utiliser. Njool bu fekkee ne mënul jam remise droite di déplacé wu njoolam des na. Bombardier du Boy Niang, Boy Niang du Bombardier.
Waaw, mais ni mu ko daanee woon gisoo ni dafa yomb trop quoi.
Non, yombul. Bombardier dafa nekk mbër moo xam ni camion ngooñ la, bu jengee day tuuru. Te Bombardier neexu la conseil ci làmb.
Ndax lan?
Parce que bu ñëwee ci làmb nga ne ko jàppal doogu dóor, bu ko mbër tuusee rek mu jóg.
D'accord.
Bombardier ñi ko daan ñëpp ci àddunaam dañ koo nax.
Dañ koo nax, dëgg la.
Waaye mënuñu ko.
Dëgg la.
Ba ci Yékini.
Dëgg la.
Yékini nee na ko fi indil corbillard.
Dëgg la.
Mu ne ko ambulance bi yaa ci yéeg, arbitre soufflé.
Dëgg la.
Mu tëgg Yékini bi dañ ko res droite, Yékini jéggiwul saako ya. Ba mu ñëwee di ko jàpp, dugal benn uppercut, dugal bopp bi.
Nax ko taxabal.
Voilà, jeex na.
Sérieux.
Xam fi ngay taxaw.
Mbër yi déglu leen luy téye roi des arènes.
Sérieux. Téye sa tubay.
Téye sa tubay.
Set. Sell. Xam li nga bëgg. Xam fi ngay dugg. Xam fi ngay taxaw. Xam fi ngay waxe. Am heure booy nelaw.
Surtout moytu jigéen ñi, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, mooy takk sa tubay. Rod di tuur kañ ngay feesal.
Dégguma.
Rod di tuur.
Luy loolu?
Foofu laa yem, rod di tuur rek. Mbër mu ci rod di tuur doo dégg roi des arènes.
Kon da nga gis ne am na si ñoo xamante ni dañuy root lu bëri di tuur wala?
Xoolal Gars yi dañuy raxas nëpp bu ñu amee million takk ñaari jabar.
D'accord.
Waaw, gars yi dañoo raxas nëpp ba amee million takk ñaari jabar mbaa benn jabar. Parce que dafa am loo xam ne àndul. Ak kay doole mbër du ko doyal. Nit sax laa wax, nit ñett yi nit du ko doyal. Wir.
Ak ban?
Xaalis.
Ak ban?
Gudd fan.
Ak ban?
Jigéen.
Ak ban?
Góor du ko doyal.
D'accord.
Jabar dañ jabar ak gel bokkul de.
D'accord.
Jabar à vie la.
Gel.
Làmbaatu la rek, bu nooyee nga dal ci, bu noo bu naqaree nga xoole feneen.
D'accord, kontaan nañu bu baax a baax, jërëjëfati, di la gërëm bu baax. Saa bu actualité amee Sénégal wala programme am boo xamante ni waaw, Balla Gaye ak Sa Thiès tamit, macha Allah, sant nañu Yàlla bu baax. Xawoon nañu am réeroo ñoom ñaar, réeroo laa ko mën a wax rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Biñ toogee waxtaan, trouvé nañ terrain d'entente. Nan nga gisee diggante Sa Thiès ak Balla Gaye, jàmm ji dellu si na?
Dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant Yàlla di ci kontaan bu baax a baax a baax. Parce que man tey ni ma mel ak samay mag noonu laa bëgg ñëpp mel ak seen mag, parce que ginnaaw ay jàmm nañuy waxtaan, di diisoo, di déggante.
Loolu dafa neex, lii dafa neex.
Xam nga nga daw yenu sa mag. Man sama rak damaa yónni may dem.
Li nga wax ni sama xel dafa dem bi Sa Thiès daanee Zarko, Balla Gaye daw dugg si biir te enceinte bi, Sa Thiès daw yéeg ko. Balla kott ko.
Voilà.
Wëndeeloog moom.
Bilaay ndeysaan. Gis nga saytaane fu mu xajoo rek lay dugg. Yàlla na jàmm yàgg. Man li may wax mooy Balla Gaye nit ku baax la. Sa Thiès nit ku baax la. Seytaane moo ñëwoon rek ginnaaw ay jàmm nañ booloo doon benn, xàccandoo, dóorandoo, yëgoondoo, bañ ak dugal kenn seen diggante. Buñ dégloo seytaane yi ñuul ak seytaane yi xonq yi duñ ci génn de. Dañuy yàq diggante bu ñu xëy ngeen diggante nday papa ak yaay, ñaar ñu bokk ndey ak baay, yoonu kenn nekku ci. Boo ci dee waxal jàmm. Ah, man de loolu laay dundee.
Merci beaucoup. Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm. C'est DJ Thiat Show à la présentation. Sa mot de la fin.
Maa ngi nuyu Seyna, sama xarit Seyna Issa Laye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax, sama xarit, du ma ko taayee di ko wax.
Commandant Ndiaye ñu
Waaw, di nuyu adjudant Sène bu baax.
Nuyu adjudant chef.
Ak commandant Dieng.
Commandant Dieng, ñu ngi lay nuyu, Lutte Motivation.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, commandant Dieng Pikine tali bu mag. Di nuyu Asi, di nuyu adjudant Mané comico, nuyu commissaire am commissaire Diallo, nuyu commissaire Fall Yëmbal. Di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Combat yi ñu jëm nag yàlla ñu àgg ak jàmm. Mbër yi bu kenn feebar, bu kenn rëq, bu kenn damm, bu kenn foxoj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëfati.